Waa kay, jërëjëf professeur Ababacar Mboup. Dañu ñaan nag journaliste yi ñu jël jigéen ñi. Dañoo bëggoon jox góor ñi, waaye ñu jëlal ñu jigéen ñi, ndax dañu bëgg a def déclaration ci mbirum li Penda Mbow yëkkati, te bu ñu sañoon loolu it bokk ci li ngeen di yóbbaale. Ba tax na imaam yi ngeen jox ndigal rek jigéen ñi, su ko defee ñu ñëw fii. Kii wax ci ñoom mooy Soxna Soda Diop. Adja Soda, nga ñëw fii. Babacar ñëw noonu toog nii pour micro yi bañ a déplacé wu. Babacar fi mu toog.
لن نذل ولن نهان ولن نطيع الفرماسون. لن نذل ولن نهان ولن نطيع الفرماسون. ليكم تدربنا، ليكم تحركنا، لقول الله وقول الرسول تحركنا. دستورنا القرآن وهو منزل، دستورنا القرآن وهو منزل. الحق كل الحق في القرآن، الحق كل الحق في القرآن. نحن لا لدنيا قد عملنا، نحن لا لدنيا قد عملنا. نبتغي رفع اللواء، نبتغي رفع اللواء. فليعد للدين مجد، فليعد للدين مجد، أو ترق منا الدماء، أو ترق منه الدماء، أو ترق منهم الدماء. إن عدت عدنا يا Penda Mbow، إن عدتم عدنا يا أمثال Penda Mbow. العزة لله وللرسول وللإسلام. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. والسلام عليكم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. May nuyu mbokki jullit yi fi teew yépp, di ci jiital waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Ma fi teewal nag association les éducatrices musulmanes, muy Jamiyatu al Murabbiyat al Muslimat, mooy soxna yee toog, Seyda Bintu Zahra Lo jiite ko. Ñu ñëw di sof rek suñu wax ci li nga xam ni moom la fi suñu càmmiñ yi wax, ndaxte gannaaw bi lii fi xew jaar lépp ba mu amee, dafa am nag, maanaam chaîne bi dafa continuer. Seen jigéen bi nga xam ne nag moom nga xamante ne moom mooy pangalang bi nag, nee na leen bàyyi leen nag, man ma dem toog nag jàkkaarloog jullit ñi, wax leen li nga xam ne yéen a koy wax ci waraal kawaalis, comme ni ko arabe yi di waxee, ci gannaaw miir bi. Ba mu ñëwee toog wax fa ay wax yoo xamante ni daanaka tontu ko sax dafay xaw a mel ni lu yàq temps, ndaxte xale yu ndaw yi sax mën nañ koo tontu. Ay wax la yoo xamante ni boo koy déglu da nga naan est-ce que kii sax mi ngi ànd ak xelam. Wax yooyu nag du lu bees ci moom, ndaxte ay kombaam yépp mi ngi ko jëmale ci yi nga xamante ni moom la lislaam saxalal jigéen ci lislaam, ci alquran. Moom toujours loolu lay dajji di teg fële. Du lu bees, ndax toujours ñu ngi koy gis mi ngi combattre ci ni jigéen ni ko góor war a yilifee, li ci Yàlla wax mu teggi ko teg fële. Miraas bi Yàlla jox jigéen benn cër, jox góor ñaari cër, mu koy dajji di teg fële. Ziwaajul mubakkir, maanaam mariage précoce, toujours ci lay dox, ci lay wax, waaye musuma dégg mukk mu wax ci génn précoce. Mais daal mariage précoce daal moo ko dérangé ak ñi muy àndal di liggéeyal. Du moom kese de, am na ñeneen ñu muy àndal ñoo xam ne ay féministes lañ tuddee seen bopp, nekk ci biir réew mi di fi lëmbe, di fi wax ci diine ji, di def di dindi. Léegi nag, incha Allahu taala, ñun ñii nga xam ne ay yarkat lañ, nekkoon ci daara yi, nekk ci daara yi ba tey, di jàng alquran ba xam ko, ba xàmmee ko, di ko jàngal ndaw ñi, di leen former, di leen préparer, ñun foofu la ñu nekk di waajal ndaw yi pour ëllëg. Waaye nag ñoom nañu xam ni bés ni ki tey ñu ngi taxaw face ak ñoom. Lépp lu ñu wax de ci lu leen concerné, seen pas-pas, ñoom la engagé. Mais daal dugg ci aayaat yi, dugg ci suwar yi, di yàq, di bëgg a andi yoo xam ne jaxase xelu xale yi, jaxase xelu ndaw yi, jaxase xelu yi nga xam ne xamuñu. Loolu moo tax ñu jóg pour leeral. Bokk na ci li mu wax, nee na depuis 80 ba 90 mi ngi concentré wu ci di bëgg femme musulmane ñu jox ko droit. Mais moom xanaa dafa jàngul taarix, malgré que nag prof historien la. Mais islam moo jox jigéen ak xam. Laata l'islam di ñëw, ku jàng taarix xam nga ni jigéen mësuñu koo jox benn gëdd ci xeet yépp nag, ba ci xeet yi nga xam ne ci la l'islam wàcc, muy arab, ñoom far dañ daan suul jigéen. Alquran boo ko jàngee, wa idal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Loolu nekk loo xam ne lu leer naññ la. Tey buñ ko temps bi mayoon dinañ ko wax ba mu gën a leer, xeet mu nekk nam jàppe woon jigéen. Mais l'islam moo ñëw jël Jigéen teg ko place boo xamante ni maanaam jël njaboot gi teg ci loxoom ne ko su baaxee yow la, def ko responsable ci biir njabootam, jox ko cër ba yoon salaa salaam bañ ko laajee ne ko kan laa gën a war a fonk, kan laa war a gën a jëmale sama toppatoo ci sama ñaari waajur, mu ne ko sa yaay. Mu laaj ko mu ñett yoon, mu door ko ne sa papa. Loolu cër rawatu ko. Ñu gis ci Alquran ak hadis, temps bi duñ ko may, cër yi nga xam ni moom la Yàlla jox jigéen, lañ ko xañoon lépp Yàlla delloo sil ko ko. Miraas yi mi muy wax ni tey di xeeb benn bi amu ko woon, moom far dañ ko daan far boole ci li ñuy miraas. Moom jigéen masul moom man a moom nekk chef d'entreprise comme niñ ko doonee nii tey. Borom këram su ma saan faatu dañ ko daan boole ak bagage yëpp, taaw kër gi jëndaale ko. Xam nga ni loolu kon àq amu fa woon. Lislaam ba mu ñëwee ne ko dangay miraas, jox ko cër, te lu tax mu jox ko benn, loolu détail xaju fi, mooy koo xam ne dañ laa war a yor sa benn boobu sax mën nga koo bañ a laal, waaye ki nga xam ne moom moo la war a yor, ndax te lislaam teral bi mu teral jigéen bu mu juddoo ba keroog muy faatu dañ koy teral di ko yor. Bu dee ni lu ndaw la ay waajuram, yoon salaa salaam nee na képp ku am ñaari doom yu jigéen nga toppatoo leen, yar leen, def ci ñoom jikkoy diine, ñooy nekk sa kiiraay ci safara. Borom këram it lislaam jox ko ne ko toppatool sa soxna comme ni nga xamante ni princesse la soo ko mënee. Njaboot gi, doom yi, ñu ne ko far sa àjjana mu ngi ci sa ron tànk yaay. Loolu ma ne teraanga rawatu ko. Kon moom bu dee dafay depuis ay at a ngi nii muy xeex pour jox jigéenu lislaam ay droit, xeexam boobu yaakaar naa ne waroon na ko jëmale ci leneen lu dul loolu. Mu far wax sax nag mu ne faa nga ne man dama mas a contre xijaab, man dama mas a contre xijaab. Mais xijaab Yàlla moo ko digle ci Alquran, muy ay aayaat yu leer nañ yoo xam ne jëru sax tawil, jëru sax sam njàng di sori pour nga xam lii lan lay tekki. Suuratul Nuur lañ ko xamee ak suuratul Ahzab, waaye suuratul xijaab man maa ngi koy door a dégg ak seen jullit ñëpp. Suuratul xijaab yi ñu ngi koy door di dégg ci moom. Ba ñu xëyee di ko laaj ndongo yi ci daara yi, suuratul xijaab lañ bëgg a xam, dañoo reetaan mu rabbi yaa suuratul xijaab mooy la, loolu fan la am? Kon moom yaakaar naa ni daanu na foofu quatre appuis yoo xamante ni borom bi moo ko daaneel, parce que xam naa ni jàngkat la, waroon naa mën a xam ayatul xijaab ci ban saar la nekk. Mais suratul xijaab loolu daaneel na ko quatre appuis yoo xam, ndaxte kat dafa songu mbër, dafa songu mbër. Te subhaanahu wa taala moom mooy sàmm diina ji. Yuriduna li yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim wallaahu mutimmu nuurihi walaw karihal kaafiruun. Nee na kenn warul di muurloo xale yu ndaw yi, mais moom xëy na jàngalekat la, mais du yarkat, parce que ku ne xam na ni xale li ngay suuxat ci moom mu war koo màggaale, yaa ngi koy commencé ci bu nekkee ndaw, ndax man shabba ala shay'in shaba alayhi. Te li nga xamante ni moom moo di ay jikkoon, yarkat yi dañuy wax ni 30% ci jikko yi doomu aadama yi di deewaale mi ngi ko amoon laata muy am 7 at. Loolu professeur Dame xam na ci dara. Xale li muy màggaale day fekk ne dañ ko cee suuxat bu mu nekkee ndaw, su màggee man koo tàmm. Waaye mu ne nañ ko bàyyi ba mu màgg mu choisir lu ko neex mu def. Su boobaa yaakaar naa moroomam yooyu noonu ñoom la ñuy produire, waaye du nekk femme musulmane bi nga xamante ni moom la l'islam soxla ci société bi. Oustaz, ma daanee rek ci musaafaxa bi mu wax ne moom ku ko tàllal, ku mu tàllal loxo boo ko delloo dalay sànni bool ba xaw ma. Ma ne ko loolu de tamit yaa ngi dëkk Yàlla, ndaxte doy na sëkk rek yoon sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ne ana laa usaafihu nisaa, man de duma jox jigéen loxo. Te it sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla waxoon: wa ma ataakum rasul fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Li ñu war a wax bëri na trop, waaye nag temps bi moo ñu ko mayul. Oustaz Mokhtar, ñu ngi lay sant bu baax. Sëñ Daam, ñu ngi leen di sant bu baax, macha Allah. Ba ñu déggee wax ji, ñun dañu naroon def suñu conférence de presse bopp. Ñu ngi nii, waaye nag ba ñu déggee ne suñu càmmiñ yi ñu ngi organisé, ñu ne sotti ci ak def ci la, ndaxte ñun ñëpp ñoo bokk li ñuy jooy. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.